Ilal Xadimi ilal Xadimi. Mbokk yi, ànd leen ak site bu am solo boobu nga xam ne moo leen di présenté lépp loo xam ne moom ngeen di soxla ci mbirum Serigne Touba Xadimu Rasul, sunu sang bu tedd bi, ndax dañu tàmbale ci sëriñ bi waaye itam yam ci sëriñ bi kepp. Moo waral mbokk yi, Minal Xadimi ilal Xadimi TV jagleel leen ay programme yu am solo yoo xam ne da ngeen di mën di bànneexu ci xéewali ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul. Topp leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñu Aadama, maa ngi leen di nuyu mbooleem mbokk yëpp di siyaar. Suite ci audio bi ma defoon ci wàllu sortie Ngagne Demba bi tam indi woon ay quelques polémiques, ci laay ñëwaat rek ngir leeralaat di wax ni lim wax noonu ngir ñu gën cee mën a leeral, wax ni li gën a tuuti ci suñu projet mooy fal suñu leader, waaye li ci gën a rëy, wala boog ci waxin boo déggee waxinam kon day mel li ci gën a rëy mooy saxalaat tawxiid ci Sénégal, te mooy génne nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Gis naa ñu bari tamit sax ba ci ay ñoo xam te ni ay murid lañ di ci commentaire ak di wax ni mooy li war. D'abord d'accord, mooy li war, waaye est-ce que ñoom niñ jàppee jaamu nit ak ñun ahlu tasawuf ni ñu ko jàppee, est-ce que benn la? C'est pas la même chose, bokkul. Ndax ñun liñ jàpp mooy dagan na ci ñun ñu barkeelu ci jeexitalu nit ku baax. Mën ngaa ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, mën ngaa ñaan ci barkeb El Hadji Malick, mën ngaa ñaan ci barkeb Baye Niass, mën ngaa ñaan ci barkeb mboolem kilifa yépp bàyyi laay ñoom. Waaye mën ngaa tamit barkeelu ci seeni jeexit, mën ngaa barkeelu ci seeni jeexit. Ñun loolu ci principe bi tasawuf la bokk, at tabarruk bi asaari saalihin. Al imaamu Nawawi saxal na ko ci ab téeréem ci sharh saxiixu Muslim. Waaye ñoom dafa bokk ci seeni principe yooyu, ñoom dañ koo bokk, dañ koy jàppe bidaa. Ñenn ci ñoom sax àgg ci jàppe ko bokkaale Yàlla. Kon su fekkee ñoom dañuy incarner idéologie salafisme ba pare, moom ñu dégg ko moom numéro 2 wala boog bu dul numéro 2, ku jige la, nekk avocat bu mag, jige leen lool, bokk ci cadre yi parti bi, wax carrément ni génne nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Loolu li Sëriñ Lamine Sall wax, ku ci tiisut ci ahlu tasawuf kon xamoo li ngay wax, xamoo li nga nekk lu mu doon. Nit ñi nag léegi dañoo ànd ak seeni xel. Waaye ma ñëw ci point boobu rek, bu fekkoon sax loolu bokk nañ leen tax a jóg, ñu ànd koog ñun ni ñu ko jàppee, te mooy li Yàlla wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel jëme ci sa yoonu boroom, waaye ci ak xarañ, ci wisdom ak al maw'izati al hasana, muy maam yeddeel ak waaraake ak waxtaan wu rafet. Te boo demee bay werante ñoom, nga werante ñoom ci lu gën a rafet, buñ la joxee lu ñaaw wax leen lu rafet. Bu fekkoon loolu moom la wahabisme di doxal comme ni ko tasawuf di doxalee, ba l'islam ji européens yi bëgg ni mooy l'islam tasawuf, ndax jàmm boon loolu du problème. Waaye tey loolu mu wax moom, bu fekkee moom ci idéologie salafisme bi mu nekk ci la koy doxalee, musiba am na kon. Ndax li tax musiba am mooy waxuma la sax tasawuf ak barkeelu ci jeexital nit ku baax ak nit ñu baax ñi ak yu mel noonu, waaye fi may gën a waxee mooy tey Sénégal lañ ko bokk ak ñeneen. Am nañ ay chrétiens yoo xam dañuy wax la trinité, dañuy wax la trinité ak taslis. Serigne Touba bi muy dénoncé taslis waxul ni nañ leen rey wala nañ leen nangam, waaye da ko dénoncé laabiré leen. Waaye am na ñeneen ñu ko bokkal ñoo xam te ni ay ubadul awsaan lañ, dañuy jaamu xërëm ci sud bi. Ci sud bi am na ñoo xam dañuy jaamu xërëm. Ñooñu ba leen Yonent bi alayhi salaam fekkee Makka ak Madina, daa di wut dal ci seen kaw, waaye dafa waxtaan ak ñoom naan leen quulu laa ilaha illallah tuflixu, wax leen laa ilaha illallah ndax ngeen texe. Loolu la leen doon wax. Waaye wahabisme ya bañ leen fekkee Makka dañ leen a duma, rey leen, génne leen. Yemuñ ci ñoom, waaye bañ fekkee jullit ya biir Makka dañ leen lii ngeen di jaamoo Yàlla bokkut ak ñun ni ñuy jaamoo Yàlla, ndax bokkuñ pas-pas, kon dañ leen di rey. Am boo xam ne dañoo fekk ci biir jàkka fekk fa ay jullit, rey leen, génne leen. Kon bu ñu gisee moom mu waxee noonu tey ba pare ñu gis ci moom ay malaameex yoo xam ne wane ne kii idéologie salafisme la gëm, kooku war nañ ko dénoncer. Kon ñi bokk ci tasawuf tey wax dañoo xamul li ñuy wax, moo tax te xamuñ mbir mi fa mu jëm, moo tax ñuy waxee ni ñuy waxee.
Léegi ñoom bu ñu ñëwee, nan la ñuy def ak ñi nekk ci sud bi di jaamu ku dul Yàlla, di jaamu sawara? Sénégal day réew la moo xam te ni réew jàmm la woon. Senghor mi dul ab jullit yor na ko ay at te musta provoqué benn tarixa, musta provoqué benn diine. Waaye Abdou Diouf yor na ko ay at, du provoqué mukk ab tarixa. Abdoulaye Wade la même chose, ba ci président Macky Sall tamit la même chose. Kon président yi fi jaar ñëpp, kon loolu yaakaar naa Yàlla dimbali nañ ci. Kon bu ñu gisee ñoo xam te ne dañoo ñëw, ñoom ni dañoo am ab projet, te projet bi mooy lii ak lii ak lii ak lii, ku tiitul kon xamoo sa bopp, xamoo li nga nekk mooy lan, xamoo li nga nekk mooy lan. Maa ngi sant nag kilifa diine yi bu baax a baax, rawatina asxaabu turuq, rawatina Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Qadir di suñuy porte parole. Wax na wax ju am solo joo xam te ne engagement la bu mat sëkk, boo xam te ni responsabilité la jël ci mbir mi. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom gën ko sàmm, ndax lii mooy liñ soxla ci ñoom, di dénoncer li nga xam ne dafa nar a yàq seen donoy maam, ci seen donoy maam mooy ndono lislaam. Di sant bu baax Serigne Khoureychi Niass ak mboolem kër diine yi addu yëpp, laayeen yi ñëpp leen sant, ndaxte lii mbir la moo xam ñëpp ci war a wax, mbir la moo xam ñëpp ñoo ci war a wax, ndax bi mu duggee Sénégal ba tey gis nañ ni violence moo fi nekk, violence moo fi nekk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Li ko suñ Khoureychi Niass waxee rek, maanaam projet ak état du indi projet comme ni nga ko waxee, loolu leer na. Kon am na leneen lu nekk ci ginnaaw, am na yeneen lobby yu nekk ci ginnaaw yoo xam te nii ñi leen topp ci biir réew mi, rawatina bokk ci tarixa yi, xamuñ ñoom lobby yooyu lu mu doon, xamuñ lobby yooyu lan la doon. Ay lobby yoo xam te ni xëy na ku ci bokk boo demee ba échec sax, boo delloo ginnaaw ñu fagaagal la, moo doo mën a dellu ginnaaw même boo échecgee, te gis nañ loolu. Beneen bi mooy baatu daawa bi mu jëfandikoo, ud'u ila sabili rabbik, baatu daawa bi mu jëfandikoo, waxoon naa ko ci sortie bu njëkk ba. Xam ngeen ni daawa moom ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ ko, jàng nañ ko bu baax a baax. Suñu maam yu baax yi ci loolu lañ nekkoon ba tax ñëpp topp leen penku ak sowu, Saalum ak gànnaar, ba tubaab yi reconnaître seen diine ak mbooleem naar yi nga xam te ni ñoo nekkoon sax ci charq. Tey ñu wëlbati ko waat ni diine ji tasawuf no yor, nga xam ne amul xeex, amul rayante, ñun moom lañ gëm. Kon nag ku ñu ñëw ba ñoo indil jeneen diine joo xam te ni yàq na Mali, yàq yeneen réew, ñun dañ koy dénoncé. Kon am maa saaga yi, loolu amul problème. Su ko defee ma ñëw tamit ci leeral lu gàtt ci wàllu photo yi ak xaalis bi ñu wax nañ ma ko jox. Waaye léegi xanaa kon ba may wax 2016 di attaquer président Macky ci affaire référendum, xanaa booba kon yéen da ngeen maa joxoon xaalis yéen? Xanaa booba da ngeen maa joxoon xaalis? Kon lii may wax mooy ña ma doon tàccu ak di ma reetaan ba may wax ci référendum ba ñu kontaan noonu, ñooñu tey ñoo may saaga. Moo tax kon saaga yooyu ak xas yooyu du ma saf, kon du ma saf, ndax tàmm naa ko, tàmm naa ko. Yéen dañee leen gën a yaru, ndaxte man ñoom ba ma leen di attaqué ñoom saaga wuñ, dañ doon maslaa. Waaye yéen la ma doon wax booba dafa leen a arrangé woon, ngeen bëggoon ko mu neexoon leen, ngeen di apprécier ne kii mooy imam dëggantaan. Tey li may wax neexu leen, ngeen ne kii du imam, di commencé di wax di attaqué. Kon loolu tanaaqud la ci yéen, maam contradiction la ci yéen bu mat sëkk. Yàlla leen Yàlla dimbal te gindi leen. Ndax ba tey damaa jàpp sama mbokk jullit laay waxal yu juum jàdd aw yoon, ñoom laay waxal leen laabire, ak xale yoo xam te ni yóbbu nañ seeni xel, ñooñu laay waxal. Mais waxuma ak samay noon, waxuma ak ñoo xam te ni dañoo bokk diine, damaa bokk ak ñoom diine. Kon photo yi ngeen di wax ak yépp, kon moo tax ma ni sax suñu Adama bu ñu paree bu ñuy monté audio bi nañ ko boole ak photo. Dinaa la yónnee photo boo xam ne dama ci ànd ak njiitum réew mi sax, far naa la yónnee beneen photo boo xam te ni maa ko am encore, bu ma ànd ak moom, ak photo bu ma ànd ak soxnaam ca Makkatal Mukarrama. Waaye loolu la ma ciy wax mooy ànd ak koo xamante ne nii du tuxkat, du naankat, du dem ca mbaar ya, du wëreeru, du taxawaalu, ànd ak moom photo ca biir Makkatal Mukarrama, yaakaar naa nañ ko comparé ak ànd ak koo xamante ni saaga na suñu Muntaxa saaga yu leer naññi, saaga na Cheikh Mahi Niass saaga yu leer naññi. Dama du monté saaga waaye kon ma dugal ko. Saaga na mbooleem xalifa généraux yëpp, muy saagakat bu bon ba nekk ca France di Akhenaton, xam saaga na kilifa diine yëpp. Gis ngeen photo bi ma ànd ak seen leader bi. Léegi wax ci photo boobu, est-ce que gënut a yell yedd ko moom seen leader boobu ci photo boobu? Est-ce que gënut a yell ngeen may yedd ci photo bi ma ànd ak président Macky Sall? Loolu du problème. Ànd ak benn président photo du problème. Am na yeneen président yi ma àndal ay photo, bu ngeen bëggee ma yónnee ngeen gis ko. Loolu man nekkul lu may déranger wala lu may yàq wala lu ngeen jàpp njabali si la. Li muy firndeel rek mooy amu leen preuve ci man. Moo tax bi ma gisee sortie yi am ñu naan ñu ngi noppi ba nga waxaat, dinañ génne yeneen. Bu fekkee bu ngeen génnewul lu bon li ngeen xam ci man, Wallahi alazim du ma leen ko baal. Lépp lu bon lu ngeen xam ci man génn leen ko, bu ngeen ko def du ma leen ko baal. Parce que man xam naa sama bopp, xam naa fi may dem, xam naa fi may aw, xam naa fi may jaar, xam naa may kan. Te it lu ma doon def ni ma koy faral di waxee, dama koy génn ca mbedd waaye dama ko def ci ay biir néeg. Détail yooyu kon maa ngi leen defi kon lu bon li ngeen xam ci man ba may menace naan boo waxaatee dinañ wax, waxaat naa kon génn leen lu bon li ngeen xam ci man kon. Waaye daal ala kulli xaal la ngeen xam ne bu dee mbirum photo moom yéen waru leen cee wax, ndax seen leader dafa ànd ak photokat boo saagakat boo xam te ni saaga na ñëpp. Yëmu ci saaga ñëpp, waaye saaga na Yàlla, ndax nee na Iblis am na kattan gi Yàlla am. Wax na ma wax loolu, nee na Iblis am na kattan gi Yàlla am, am na ko moom Iblis. Li Yàlla mën lépp nee na Iblis mën na ko. Seen leader ànd na moom photo, wax leen ci photo boobu moo gën ngeen di wax samay photo kon. Beneen bi mooy ma leen di xamal ni lii ma nekk di ko xeex depuis ma xàmmee sama ndijoor sama càmmoñ di xeexal tasawuf ba ay murit ak i taalibe daan ma woo bis bu set, imaam kaay wax ak wahabist yi ñuy sonal, di ma woo wallu may ñëw di leen ci jàppale. Kon tey murit yooyu bu ñu taxawee tey di ma saaga ngir politique, ànd ak ay wahabist di ma saaga ngir politique, loolu du ma déranger, parce que xam naa ni bu ëllëgee nañ ma soxlawaat, bu ëllëgee nañ ma soxlawaat. Li ci gën a métti mooy dégg naa ko wax ci démb ci ndaje daara yi daan ni seen leader bi mu ñëwee Touba jàngal na waa Touba lan mooy ay teggin. Kon de nga la waa Touba, waa Touba de ba Sëñ Touba sosee Touba ba tey taalif Nahju Qadaa'il Haaj mu leer naññi, jàngale ci ay teggin, ñu koy mokkal ca ibtidaayee ba heure bi ab leader politicien ñëw di leen jàngal lan mooy ay teggin. Kon de nga la waa Touba, kon Yàlla nañu Yàlla musal ci jooju wax. Te Sëñ Touba wax ne li yata'addabu wa zaaka wajaba, nee na li tax ma taalif Nahju Qadaa'il Haaj mooy ngir murid yi am ay teggin, te loolu lu war la. Yaakaar naa kuy wax ci teggin ba si Touba wala ba si taalibe murid yi di nga xam ni ay teggin foofu rek la am. Kon loolu mu wax wax la bu rëy boo xam te ni politique moo ko tax a wax loo, waaye ëppoon naa wax. Ma ciy dolli waat mooy dégg nañ seen numéro 2 am ku ko laaj, benn journaliste bu ko laaj ni ko ndax mus ngaa sa leader mus ngaa tàggu si dem màggal wala lu mel noonu. Donte màggal moom comme neex mën ngaa dem, comme neex mën ngaa bañ a dem, ndax Sëñ Fallu ba nga koy woote, Sëñ Fallu ko woote, waaye Sëñ Tuubaa sax dafa waxoon ne fu weex waay fu waay nekk na ko fa defee ngir noppal. Waaye la ma cee wax mooy nam ko tontoo, muy Biram Sulay nam tontoo waa ji dafa leer. Bi mu nekk wax la dañu ko da koo dagg sax far, da koo dagg ci audace bu métti ni ko ma waxal dëgg, ma waxal dëgg, man musuma màggali far, musuma màggali. Dëgg la, mus na màggali xëy na comme ni ko waxee, gëm naa ko, mais est-ce que loolu jaroon na mu ciy mer ak di ci xuloo ak di waxee noonu? Yooyu yëpp kon ay malaameex la, ay malaameex ak i tegtal yuy wane ni ñii am na fuñ jëm te am na foo xam te nii fa lañ bëgg a àgg. Yàlla ñu Yàlla musal ci seenu ay. Kon maa ngi alerté di leeral di wax ñi nga xam te ni ay ndaw lañ, ñu gën a xàmmee bu baax a baax a baax silsila bi nga xam te ni ñoom dañ koo takk fas yéene koo ànd ngir xeex tasawuf. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yaakaar naa man bu dee photo yi ñuy wax ma ñëwaat ci photo wu maag leader boo xam te nii moom ci boppam moo wax ni dem naa ci ab barab ay jigéen di ma defal massage. Du ma wax ci affaire viol parce que loolu du waxu xam-xam, loolu dama koy bàyyi politiciens yi, loolu du man, du sama rôle. Sama rôle mooy man ñeenti seede ñëw seede ni diw moo def nangam. Waaye comme moom moo waxal ci al iqraaru sayyidul adilla, borom xam-xam fiqh yi nee nit bu xasee reconnaître ni def naa nangam, kooku mooy tettal bi gën a rëy ci ay tettal, dootuñu wutati beneen tettal. Al iqraar sayyidul adilla, mu taxaw ni dem naa ca salon ba defal nañ ma massage, ñaari nit defal nañ ma ko, ci ay jigéen lañ, moom mu taxaw leeral loola. Kooka kon yaakaar naa àndoon ak moom photo moo nekkoon gàcca, àndoon ak moom photo yaakaar naa moo nekkoon gàcca. Waaye ànd ak koo xam te ni gisoo ko mu dem foofa, ànd ak soxna soo xam te ni gisoo ko mu dem ci def lu bon ci barab bu tedd di Makkatal Mukarrama, yaakaar naa loolu moom ak yëkkatiku la ak tawféex, waaye nekkul lu bon loo xam te ni lu ñu war a jabalise wala lu ñu war a wax la. Loolu da ngeen dul xalaat, waaye su ngeen dul xalaat du ngeen wax ci loolu. Bi may mujjee nag mooy may xamal mbooleem ku may déglu ci taalibe yi ak njaboot gi ak mbokk yi ñëpp ak jurit yëpp ak jurit jurit sax, leen xamal ne mbir mii ma nekk di ko dénoncé, te léeg-léeg mu wax ma wax mu neex leen ba ngeen may tàccu naan nii la, nii rek la, fii rek la. Léeg-léeg ma wax ngeen saaga ma ba jàpp ba ñi ma xamul jàpp nit ku bon la ñuy waxal. Ma leen di xamal ni lii ma nekk ku dul sama waajur doo Cheikh Mouhamadoul Mountakha mënoo tax ma dellu ci ginnaaw, insha allahu tabaraka wa taala. Ku dul ñaar ñooñu Mënoo tax ma dellu ginnaaw ci lii ma nekk, ndax dama cee nekkoon ba pare gis ci ay ndam yu baree bari, gis ci ay tawféex. Daloon am na ay jamono yu bari yu wees yoo xam bu ngeen xoolee samay histoire, ngeen gis ay xeex yu bari yu ma xeexoon ci yu mel nii, di ko réussir, suñu borom dama ci dimbali. Kon maa ngi ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Waxuma samay noon, waaye ay ndaw yoo xam te ne fëkk nañ seeni xel, ñoom lay waxal. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax loolu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Képp ku may tontu nag, maa ngi lay ñaan nga tontu ma ci xam-xam te buñ maa tontu ci ay saaga ak xastaate, ndax loolu duma dama ko tul, du ma dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Minal xadimi ilal xadimi. Mbokk yi, ànd leen ak site bu am solo boobu nga xam ne moo leen di présenté lépp loo xam ne moom ngeen di soxla ci mbirum Serigne Touba Xadimu Rasul, sunu sang bu tedd bi, ndax dañu tàmbale ci sëriñ bi waaye itam yam ci sëriñ bi kepp. Moo waral mbokk yi, Minal Xadimi ilal Xadimi TV jagleel leen ay programme yu am solo yoo xam ne da ngeen di mën di bànneexu ci xéewali ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul. Topp leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.